Antoine ñàkk jom moo yëngal, moo nekk ci ginnaaw dossier Adji Sarr, moo nekk ci xale yi yépp ñu jàpp di rey ak di torturer ak ñin fi tëj kaso yépp, moom mii la.
Kii di Fernando di ñu fàttali ki nga xamante ne ni moo di Antoine Diome, di wax ni buñ ko mas a bàyyi, nañ di ko continuer di ko taf pour ñu xam ne ñaawteef yi amoon Sénégal yépp moom moo ko fi def. Kon duñ def lu dul digtal leen Fernando lan la wax ci ki nga xam ne moo di Antoine Diome, di leen wax abonné leen te like vidéo yi bu baax a baax, dinañ ñëwaat def suñu xalaat.
Antoine ñàkk jom lu jig di njaaga mooy njaag. Li xew justice ngeen naan ay président Macky Sall ak nangam ak li ma leen wax rek, président Macky Sall Ousmane Sonko la ba la kii woon la jëloon en charge pour yu bon yi mu koy def ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci mujj bi, ndax moom Bassirou sax da koo réeroon. À part loolu, jeunesse bii nga xam ne rey nañ leen, torturé nañ leen. Antoine ñàkk jom moo yëngal, moo nekk ci ginnaaw dossier Adji Sarr, moo nekk ci xale yii yépp ñu jàpp di rey ak di torturer ak ñin fi tëj kaso yépp, moom mii la woon. Loolu moom dama bëgg ñu xam ko. Jëkkër ak jabar la. Dior Diagne ak ñoom ñaar ñoo newoon ci dossier Adji Sarr, ñoo nekkaat ci dossier booy. Kon bëgguma man ngeen mel ne lu ko fàtte quoi, mu dem nëbbatu rek nii làqatu, ngeen mel ne lu ko fàtte. Bu leen ko fàtte, dee leen continuer di taf ay photom nit ñi xam, parce que bis bu ñu demee ba mu yàgg ci kanam tuuti ba enquête yi ubbi, billaahi di ngeen ñëw fii ne Fernando nekkete wax nga dëgg. Bis bu enquête yi ubbee di ngeen xam ne li ma leen doon wax lépp dëgg la. Antoine ñàkk jom moo waral lii fi am ci Sénégal yépp. Antoine ñàkk jom la. Boo woowoon Macky Sall sax yii ñuy génne ci télé beeg ci TikTok bi nii la ko gisee. Boo ko woowoon sax mu dar gémmiñ bi ne la nekkate li xew fii ci Sénégal gi yépp man xawma ci woon dara. Moo organisé woon yépp. Loolu lañ naan lobby nag, mooy benn nit boo xam ne yaay xam li nekk primature, yaay xam li nekk, yaay xam li nekk présidence, yaay xam li nekk ministre de la justice, yaay xam li nekk assemblée nationale, yaay xam li nekk feneen ak feneen ak feneen. Kooku nag nit kooku boo déggee ñu naan la yaa xam, mooy dafay am ay élément. Moo tax ma ne la même biir protocole Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence monsieur le président, ba ci primature monsieur le ministre Ousmane Sonko, am na fa ay nit yoo xam ne dañ faa nekk pour ñii génn guñ fa. Li ma leen di wax nii lu leer la de. Ñooñu lañ naan ay lobby nag. Cooki fin ziar nañ la nogaat xaat, maa ngi lay ziar. Ñooñu lañ naan ay lobby, mooy ñi nga xam ne fépp foo xam ne fu nguur gi ne am kii rek, ñoom am nañ fa benn élément boo xam ne information bu fa wàcc ñoo koy jàllale. Moo xam dañ koy jàllale bitim réew, moo xam ñi ngi koy jàllale ci biir réew mi. Yooyu nag il faut nag ñu def ci attention. Moo tax ñi jege Ousmane Sonko, jege président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nañu jóg gaaw veiller ci loolu bu baax a baax a baax, ba nga xam ne benn information dootul génneeti ci biir palais de la République di génn ñu koy jox ay journalistes ñu koy titré. Parce que loolu am na yoo xam ne seetluwu leen ko, du ma bëgg a wax nag ndax am na ci yoo xam ne génnagul, mais gis naa ay journalistes yoo xam ne titré nañ ko, titré nañ ko tey information yi loo xam ne dañ koo jot biir palais ñëw di ko titré ba ci primature tamit aussi. Kon yooyu nag bay boo nañ ci jóg gaaw. Soxlaatuñu fii ay journalistes yu ñuy jël di leen jox ay information comme la fi xewoon. Ay journalistes yoo xam ne da ngay gis ñu jàpp nit sax section recherche, daar daar nga gis ñu yor PV ba, taf taf ñu yor PV bi nga xam ne moom la enquêteurs yi doon def. Fuite yooyu nag ay lobby la, ay lobby la, ay élément la. Yooyu nag bay boo nañ ci veiller bu baax a baax a baax a baax, parce que état lañ yore, te état pour nit former ci benn lobby dafa nekk loo xam ne lu yomb la, ndax foo am élément am fële élément am fee élément rek am nga lobby. Loo bëgg a xam ci biir da nga koy xam, loo bëgg a def ci biir da nga koy def. Ni mu doon def ci biir gouvernement bu Macky Sall. Kon gars yi nañu veiller ci loolu. Ñi jege Ousmane Sonko ngir laahi wa rasuuli, jàppale leen Ousmane Sonko, bu leen beddi nit yi démb ñi, nit yi démb ñi buñ leen di beddi.
Nañu bàyyi nit ñi, ku bëgg a wax ak Ousmane Sonko, am lu importance loo ko bëgg a wax, nañ ko permettre ñu bàyyi ko mu wax loolu. Nañ bàyyi nit ñi ñuy bloqué ak di leen buntu xataal, di leen buux, comme li xew bërki démb Touba. Ay xawma garde présidence lañ leen di wax, xawma nekk fa di buux nit ñi ak di jël nit ñi di seppi di sànneeg affaire yi doome xaram yooyu, nañ ko bax. Yooyu nag yéen ñi jege nag président, yéen yéenay jógal, yéen loolu yéen si jël seen matuwaay bopp. Bu leen di xoole ñuy def yenn yi. Fii réewum Sénégal la, amul attentat, amul tiire ay président, amul jël xeer dóor ci président, amul fii ci réew mii. Askan bi yaroowuñu noonu. Kenn rek lañ ko fi mas a toroxalee doomi xaram ji, mooy Macky Sall, bi mu demee fële université, booy di ko joori xeer parce que doomi xaj la. Mais loolu amul fii ci réew mi. Nañ bàyyi nit yi démb yi nga xam ne dañoo jege woon Ousmane Sonko, di waxtaan ak moom, di ko diis ay seeni xalaat, ñu leen di jël di leen seppi ak ñu bëgg a wax ak Ousmane Sonko ñu leen koy xañ. Loolu nañ ko bax, nañ bàyyi loolu, day naqaral nit ñi te loolu laay bañ. Moo tax ma ne la merci beaucoup Fatou Diagne. Moo tax ma ne frustration bi la ñuy bañ. Bëgguñu kenn koo xam ne rayoon nga sa bopp ci xeex bi, képp koo xam ne dooroon nañ la ci wala ñu tëj la, bëgguñu nga am benn frustration taxaw naan non Ousmane Sonko, non man ñii war nañ ma, non ñàngam, di may suñu noon yi lu am lu ñu wax. Bëgguñu loolu. Loolu nag li ñu koy permettre mooy nañu yaatal, nañu yaatal. Ku am sa xalaat boo bëgg a wax Ousmane Sonko, bu amee temps, am jot, am sa jot, ñu may ko mu wax ak moom. Bu ñu wootee ndaje, ñi nga xam ne daan nañ leen, daan nañ bu Ousmane Sonko wootee daawu leen woo sax, waaye dañuy ñëw ca ndaje ba, ñëw fekke ko. Ñooñu buñ amatee ndaje, nañu veiller que ni nit ñi buñ leen jël di leen seppi, di leen sànni ak naan la doo dugg fii, di leen jéem a humilier. Yooyu nañ ko bax, bëggatuñ yooyu mu am ci réew mi. Comme nag ñoom Macky Sall lañ doon liggéeyal, ñoo daf daan joxe information yi, ñoo daan génne lépp lu daan génn ci gouvernement Macky Sall, ñoo ko daan génne. Na gouvernement bi jël seeni mesure bu baax a baax a baax a baax, xool fi information yi di génn, ñu koy di ko transférer, ñu jël ci ay mesures. Parce que information yi xew biir présidence, journaliste yi di ko titré, na dakk, na dakk. Ñi ko fay joxe ñi ngi biir palais, ñiy déggante journaliste yooyu ñi ngi biir palais. Loolu nag na dakk. Dem fi nga xam ne mooy Casamance moo nekkoon priorité première bu Ousmane Sonko pour que mu dem foofu. Li may wax nii nag, waa Casamance xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax, parce que bari na ci ay kilifa yoo xam ne ñu ngi may interpeller loolu, ñu ngi ma koy interpeller. Keroog wax naa ko fii ci live bi, dama koy continuer di ko waxaat ba keroog may gis mu def loolu. Mooy dafa war a sol dàll, même bu dee benn dimanche la, fajar mu dem Casamance, daf ko war a def, daf ko war a def de. Parce que xeex bi ba xeex bi ni muy jeexee, benn dëkk rek lañ fi tëj frontière am, ku dugg, kuy dugg ñu lay vérifier ak di la jàpp. Boo santee Saaxo ñu jàpp, nga sant Sonko ñu jàpp, nga sant Maane ñu jàpp, nga sant Jaata ñu jàpp, nga sant leneen ñu jàpp. Benn dëkk dong moo ko fi subir, mooy Casamance, mooy Ziguinchor. Li ñuy rey Ziguinchor kenn mënu laa wax nu mu toll à part Dakar. Kon man dama jàpp ne man génnam bu njëkk ci biir Dakar mooy Ziguinchor. Kon gars yi, ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko, lillaahi wa rasuuli, ñi yor protocole am di ko wutal fu muy dem, nañ ko bàyyi mu dem Ziguinchor. Parce que ñun ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko ma woon ak Ousmane Sonko mii tey dina am différence. Parce que dafa am protocole ñoo xam ne ñoo yor itinéraire am fu muy dem, ñoom ñooy xool, ñooy def lépp. De même que président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Mais dañoo bëgg na Ousmane Sonko dem daar daar Ziguinchor. Loolu mooy dëgg. Na fa dem, parce que ñooñu dañoo am luñ ji Ousmane Sonko ci loo xam ne far force la, parce que seen doom la. Lu jot nag yomb, ñépp xam nañ ne dina fa dem, mais na fa gaaw dem, bu mu xaar ba muy trop tard. Encore une fois, bu mu xaar ba muy trop tard, na dem Ziguinchor. Askanu Ziguinchor soxla nañ gis Ousmane Sonko, soxla nañ Ousmane Sonko wax ñu dégg. Askanu Ziguinchor soxla nañ Ousmane Sonko wax, soxla nañ Ousmane Sonko wax ñu dégg, soxla nañoo gis Ousmane Sonko. Moo tax li dal ñii fi jaar nii, bëgguma mu dal Ousmane Sonko. Nañu xool bu baax protocole bi ñi koy jàllale naan ko demal fii, demal fee, demal fële. Priorité première bu Ousmane Sonko mooy Ziguinchor, dem seeti leen. Ndax nit booy ànd ak moom day am yoo d'accord, am yoo xam ne doo d'accord ak moom. Man noonu laay ànd ak nit. Ànduma ak nit rek nekk ci parti rek, lu mu def rek noonu la, lu mu def rek ma ne gongo, déedéet. Man damay am samay xalaat di ko wax. Mënuma d'accord mu génn kaso dem fa, mu doon geste bu rafet, waaye bi ñu jëlee réew mi dafa war a delluwaat, dafa war a delluwaat, parce que lii may wax nii askanu Ziguinchor ñoo ko soxla. Askanu Ziguinchor ñoo bëgg a wax lii, waaye amuñu fuñ ko waxee. Ndax li ma leen wax rek, joolaa ay gor lañu, làkkat yii ay gor lañ, duñ wor, duñ taaj kenn ci pénc. Buñ la bëggee rek bëgg nañ la, buñ la paree pour jàppale rek jàppale nañ la, waaye bis buñ la bàyyee rek bàyyi nañ la. Kon lillaahi wa rasuuli, nañu weñ loxo ginnaaw protocole bi, ñu yóbbu Seydina Ousmane Sonko mu dem Ziguinchor. Ndax Ziguinchor dafa am luñ ko dénk, te biñ ko koy dénk Ousmane Sonko dafa dem taxaw campagne wax ak ñoom, ñu dénk ko ko muy maire Ziguinchor. Kon bu demaatee kon bay jox maire bi, di démissionner ci maire bi di ko jox keneen, war naa mën a dem jàkkaarloog askan boobu. Loolu nag maa ko wax. Ku nekk am nga sa xalaat, nga wax lu la neex. Fii réewum démocratie la, te man li ma bëgg a wax yàgg naa di ko wax. Kenn mënumaa tere li ma bëgg a wax ma wax ko. Li ma xalaat mu nekk sama bopp bi, kenn mënuma koo teree wax. Kon nag ñoo ngi ñaan son excellence ñi ko dar ñu taxawu ko, dimbali ko, jàppale ko mu mën a yeggale mbébét bii nga xam ne am na ci am na ko ci Sénégal. Mi ngi daj ay coono yu metti, nelawatul, yendolatul pour Sénégal, ci ay problème yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, ay dossiers yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Bu duggee ci problème mu dossier justice bi, niñ ci nekkee nii di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey, di ci liggéey ba lii sotti nii, noonu la amee ay dossiers yoo xam ne yu bari yoo xam ne ñi ngi ci di liggéey te sotteegul. Kon il faut gars yi xam ne yéen bi dafa diis trop. Kon ñi ne ci ginnaawam sës ko, nañ koy jàppale. Parce que keroog fan yi passé Ousmane Sonko dalal na ay doomi aadama yoo xam ne ci manifestation yi ci lañ leen dóoroon ay bal. Bal bi ba tey dafa des ci seen yaram wi. Encore une fois, Pastef, xawma kan moo yor wàllum social, xawma kan moo yor trésorier, kan mooy trésorier wu Pastef, mais kooku moom ku ñu war a jàpp la yóbbu dig audit ko. Kooku ku ñu war a jàpp la yóbbu dig laa la wax de, waa Pastef ñoo war a booloo de jël ko yóbbu dig ñu audit ko. Parce que même Ousmane Sonko sax mënul accepter ay nit yoo xam ne ay bal lañ leen dóor ba bal yi nekk seen biir yaram wi, Pastef mënu leen a jël en charge faj leen. Boo waxee nag dañ lay taafantaloo naan la demal sami boobu dee ko dégg rek de, dee ko dégg rek.
Lii nag jàngoro yi ñi nga xam ne dañoo am ay blessure ci xeex bi la. Bari na ci ñoo xam ne dañoo am ay blessures yu metti, te ba fii may waxee yéen nii amuñu luñ fajoo, sonn nañ, te ñooñu dañ leen war a taxaw. Te ñi leen war a taxaw mooy ñi nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, parce que mënul xam yooyu yépp, mënul ne, mënul am information yépp, mënul nekk. Doomu aadama la, bopp la yore, nit la. Kon yéen ñi nekk ci ginnaawam, bari na yoo xam ne yéen a ko war a defal. Bu leen xaar askan bi di leen ŋàññ wala patriote yi ci boppam ñi bokk Pastef di leen ŋàññ. Ku ci nekk li nga war a liggéey, xam ne lii boo ko defee di nga ci jàppale Ousmane Sonko, di nga ci jàppale réew mi, di nga jàppale patriote yi, def ko, bul xaar. Bari na ci ay malade yoo xam ne dañoo sonn, nañ leen taxawu. Mais fi mu toll nii, yéen ñi dend ak ñoom ñépp, ku ci nekk ay poste lay lijjanti. Nañ ko wax te dee. Ku ci nekk ay poste ngay lijjanti actuellement nii, ku ci nekk ay poste ngay lijjanti. Pour lan? Concentré leen ni ngeen meloon, ngeen continuer noonu. Loolu moo ñuy jëmale ci kanam. Loolu mooy tax Ousmane Sonko kenn du ko jam ñaani wala kenn du ko joxoñ. Mais bu fekkente ne da ngeen a bëgg a jël nguur rek ne noonoo dañuy changer, non, loolu du dox de, loolu du dox. Ku nekk comportement bi nga yoroon avant ngay falu, na nga continuer comportement boobu. Priorité bi nag Sénégal la, ndax ñépp Sénégal moo leen tax di liggéey. Kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xamante ne nii moo di Fernando, gis nañ ki nga xamante ne nii moo di Antoine Diome, nekk koo xamante ne ni lépp lu xew ci Sénégal mën nañoo jàpp ne lépp moom la, ndax ki nga xam ne moo di Macky Sall sax jàpp nañ ne lu bëri daaw ko yëpp, mais ki nga xam ne moo di Fernando dafa nekk koo xamante ne ni mi ngi ñuy fàttali ki nga xamante ne ni moo di Antoine Diome, di wax ni lépp loo xam ne rek lu xewoon la fii nii ci Sénégal mën nañoo jàpp ne moom la, parce que nag kii di Antoine Diome dafa nekk koo xam ne ni mu ci lii di nguuru Macky Sall dafa nekk lu rëy rëy rëy, moo tax daal kenn waru koo fàtte, ndax affaire Adji Sarr bi, affaire Mame Mbaye Niang bi, lépp moom moo ko doon yëngal, wëlbatiku nag doon def teg lu metti ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Kon kooku kenn mënu koo fàtte. Rawatina tamit ñëwaat na ci li nga xamante ne ni moo di président Ousmane Sonko pour mu dem fële nga xamante ne nii moo di ca Casamance. Tamit lu am yoon la, parce que ñoom it dañoo sonnoon ci xeex bi, rawatina tëj gi nga xam ne tëjoon nañ leen ko, lu ne dañ nañ ko ci xeexu président Ousmane Sonko bi. Ki nga xam ne nag moo di waa Casamance nag, ñoom dañu nekk koo xam ne dañoo gëm ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Xam naa moom président Ousmane Sonko war a dem Casamance rek, loolu moom du yomb mukk mukk mukk, parce que waa Casamance namm nañ ki nga xam ne moo ne woon seen maire, rawatina nekk seen premier ministre. Fi ñu toll nii dañu xeex ko fu ne pour bëgg mu nekk ñu jot ci nguur gi. Tey jii ñu jot ci nguur gi, kon duñ mën a def lu dul di njukkal ñi nga xam ne ñooy waa Casamance. Fernando nag wax na ci ñi nga xamante ne nii tamit dañ leen di faral di téye buñ waree ñëw ci li nga xamante ne nii moo di président bi wala dara, mooy ñi nga xamante ne nii dañoo xeex xeex bu rëy pour ñu jot ci. Loolu dañ ko war a éviter bu baax a baax a baax, parce que waruñoo fekk ñoo xamante ne ni dañoo xeex ci xeex bi, xeex ba sonn, ñu leen di téye wala ñu leen di bundu xataal, ñenn ñi sax di leen ko yéene, mel ni biñ daan xeex xeex bi pourtant dañ daan ànd ak ñoom di leen apprécier, di wax ni kat ñii kat ñoom ñi ngi xeex xeex bi. Ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Mara Niass def campagne bu rëy ci élection yi ba Daaru Musi sax gis nga ko seeni daal fa la desoon. Kenn ku ne xam na ni Cheikh Bara daj lu metti ci campagne yi, kon ñooñu am na nu ñu leen di téye wala boog am na nu ñuy leen di téye, mais di leen toroxal moom war naa mën a bañ a ñàkk. Te waa Pastef nag dañoo war a teg seen tànk tubéy, te loolu ñoom rek ñoo ko war a mën a xeex, wax ko ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Faye, parce que nag dañuy soxlawaat élection député yaa ngi ñëwaat ak yu bëri yoo xam ne dafa war a ñëwaat ci suñ génnam, te yooyu yëpp dañuy soxla ñooñu ñëpp. Moo tax tey jii waruñoo ànd wala ñuy def noo xamante ne ni waa Pastef yi dañuy am lu leen naqari wala ñuy bàyyi ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, parce que dafa nekk loo xamante ne ni dafa war a yàgg, parce que dañoo war a defar li nga xam ne moo di Sénégal, defar ko defarin boo xamante ne ni ñu bëri dinañ si ànd, ñu bëri dinañ d'accord ci ki nga xamante ne ni moo di président Ousmane Sonko.